Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp ci site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek kaddu yi nga xamante ne soxna Aminata Touré daal dina koy yëkkati nag, ne daal ma ngay sàkku ci Macron nag mu daal di yëkkati kàddoom rek ci Macky Sall mi nga xamante ne rek ma ngay wéy di liggéey ci bopp Alliance pour la République, nekk opposition bu yees bi ci réew bi di Sénégal. Ginnaaw bu mu gisee ne rek jamono ji nag ma ngi koy liggéeyal ci fi nga xamante ne rek moom mooy ca diwaan bu Paris, nekk nag envoyé spécial ci mbir mu nu mel nag, nee na mënuñ koo may mu am nag ñaari poste, lenn mooy am day démissionné wala nag mu daal di jóge ko ci bopp parti bi ñu dippee Alliance pour la République, di kaddu kii di soxna Aminata Touré. Bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax ci kaddu yi nga xamante ne elimaanu jëwrin bu njëkk bi di Ousmane Sonko daal dina ko yëkkati nag, nee na nag fii ak 2025 dinañ créer ab ministère boo xamante ne rek moom mooy daal di gérer lépp loo xamante ne dafay jëm rek ci këru diine yi. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek fas yéene nañ ko amal niki atum 2025. Kaddu yu nu mel nag mu ngi ko daal di yëkkati rek ginnaaw bu mu dalalee ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo bokk ci délégation Jamaatu Nus Ansuniyaay bu Tiwaawoon, nga xamante ne rek ñoo fa doon ñëw di waxtaan ak moom nag ci li nga xamante ne moom mooy juma Tiwaawoon biñ ne nag daal dinay noppi. Ci mbir mu nu mel nag, kii di ilimaanu jëwrin bu njëkk bi rek ci la profito daal di wax ne nag ab ministère culte nag dinañu ko créer ci biir réew mi, waaye nag yooyu ci atum 2025 nag lay daal di doon. Ba tey bu ñu jógee foofu, dañuy wutali rek diwaan bu Sen TV. Ki nga xamante ne rek moom mooy Serigne Saliou Gueye nag daal dinay jébbal ab lettre démission niki tey ci suba. Xamaguñu nag lan moo daal di wundu boobu lee mbir, waaye nag li mënta am ba am daal moo di kii di Serigne Saliou Gueye daal dinay démissionné fi nga xamante ne rek moom mooy ca Sen TV. Ba tey rek ci wàllum xabaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañu àddu wax ci rek ay dara mi nga xamante ne rek ma ngay wéy nag di wane boppam ak taar bi nga xamante ne taaru na ko ci yére yu sexe yi nga xamante ne rek mi ngi koy sol. Moom animatrice bi nag daal di nañ koy gis mu daal di sol ab robe boo xamante ne robe bu ko jàpp la, robe bu rafet lool. Mbir mu nu mel nag moo waral rek followers mi ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo koy topp ci réseaux sociaux yi di ko apprécier bu baax a baax. Ba tey bu ñu jógee foofu nag, dañu àddu wax ci Aby Ndour mi nga xamante ne daal dina yëkkati kàddoom ci ñenn ñi nga xamante ne rek ñu ngi koy xas ak saaga ak wax nag lu leen neex. Nee na duñ leen baal tey, du leen baal ëllëg. Moom woykat mi nag daal dinay xamle ci sunu nattangooy Sud FM jàkkaarloo bi nga xamante ne doon na ko amal ak Nicolas, nee na nag gis na rek nit ñi nu ñu koy xasee rek ak saaga ci réseaux sociaux yi, waaye nag du baale ndax moom jullit pire la te lépp rek teg na ko ci loxo suñu borom. Ñu fàttali leen rek kii di Aby Ndour, ñu ci bëri rek ñu ngi doon dal ci kawam ginnaaw bu ñu gisee ne rek dafa absenté nag ci mariage kii di Zeyna mi nga xamante ne rek doon nañ ko amal ni ki semaine bi ñu génn. Ba tey rek ci wàllum xabaar, bu ñu jógee foofu dañuy desandi rek ci mariage kii di Zeyna. Daal dinañu gis nag ki nga xamante ne rek moom mooy Venise Ndour mu daal di sanc nag sanc boo xamante ne bu mucc ayib la. Gis nañ njaboot yeeg xarit yeeg am du jàmm yépp rek ñëwoon fekkee si boobule mariage ca King Fahd Palace. Moom doomu Youssou Ndour bi nag di Venise daal dinañu koy gis mu sol robe bu noir bu rafet rafet boo xamante ne rek ba mu dugg see dafa daal di attirer attention ñi nekkoon ci salle bi yépp. Ba tey rek ci wàllum xabaar, kii di Aïssatou bi nga xamante ne rek moom moo nekk ci série bi ñu dëppee Cœur brisé nag jot na gisante ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk nag ci boobule série di Bété Bété. Daal dinañuy gis rek ñu daal di jël ay photo nag ak moom, mu nekk mbir moo xamante ne rek ñu ci bëri ñu ngi koy rafetlu ginnaaw photo bi nga xamante ne rek jël na ko ak Sumbulu ba noppi jëlaat beneen photo ànd ci ak kii di Makhoudia. Ñu fàttali leen Aïssatou nag mu ngi doon joué ci série bi ñu dëppee Cœur brisé. Ba tey bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax ci génn ko àddina kii di Matar Diagne mi nga xamante ne rek ñu ngi ko xamee woon ci turu Passe Partout, doon liggéey ci groupe Futurs Médias. Moom moo daal di ñàkk bakkanam rek nit ki démb ci àllarba ji. Daal dinañ koy jébbal boromam nekk tey jii nag fi nga xamante ne rek moom mooy ca diwaan bu Thiès, nekk ci këram gu mujj nag. Mu nekk koo xamante ne rek doon na animé émission bi ñu dippee Xalaas Matina ci wetu kii di Mamadou Mohamed Ndiaye ak kii di Ndoye Bane. Li nga xamante ne rek moom mooy levée du corps bi nag daal dinañu koy amal, mu nekk nag naqar dëgg rek ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy liggéey ci groupe Futurs Médias. Ñu ngi koy mastawu ca boobule tiis, di ko ñaanal Yàlla yërëm ko te xaral ko aljana. Ba tey bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu wax ci Sidi Diop mi nga xamante ne daal dinañ koy gis ci soirée Fallou Benjamin bi nga xamante ne rek doon na ko amee foofu ci Ravin Night Club. Mu nekk nag orchestre boo xamante ne rek bu Ramdan musique la. Kii di Sidi Diop daal dinay déplacé wu nag ngir fekke si boobule soirée, waaye nag li ci gën a neex da cee daal di fekk Sidi Diop numéro 2 bi nga xamante ne rek idolam la. Mu daal di koy gis nag, ñu daal di échangeante ñoom ñaar waxtaan waxtaan yoo xamante ne rek waxtaan.
Bu mucc ayib la doon. Bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax ci kaddu yi nga xamante ne kii di Pape Alé Niang mi nga xamante ne daal dinañu koy tabb bu yàggul, mu nekk directeur général bu radio diffusion télévision sénégalais di RTS. Kii di Bougane Gueye Dany nag daal dina yëkkati ay kàddoom rek jagleel ko nag kii di Pape Alé Niang, ne na daal ma ngay rafetlu bu baax anam bi nga xamante ne rek moom la organisé woon conférence de presse bi. Gis na couverture bi nga xamante ne rek RTS daal dina koy def, mu nekk gullet nag. Kii di Bougane Gueye Dany ma ngay rafetlu bu baax nag doxalin bi nga xamante ne rek moom la Pape Alé Niang daal di doxalee, bañ a am xaaj ak seen ci diggante ñu nekk ci nguur gi ak kujjee gi. Mu nekk dogal boo xamante ne rek yombul benn yoon ñu koy gis nag ci RTS muy couvrir ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo fare ci opposition bi. Kii di Bougane Gueye Dany félicité na nag Pape Alé Niang, jaajëfal ko ba noppi rek sargal ko, ne initiative bu nu mel dafay wane ne rek lii di démocratie ak maturité mi ngi ci biir réew mi, ndax li nga xamante ne rek moom la RTS war a doxee moo di jéem a boole ba noppi rek jéem a yar askan wi, bu ko defee rek mu mën a couvrir activité politique ak yeneen ak yeneen. Nee na nag ma ngay daal di xam ne rek ba xam RTS ci jëmmi boppam dina wéy rek di continuer li nga xamante ne door na ko ay activité, rawatina nag di couvrir ñi faree ci opposition bi, di kaddu kii di Bougane Gueye Dany. Bu ñu jógee foofu nag, dañuy àddu rek wax nag ni ki ëllëg ci aljuma ji yemoom 19 ci weeru sulet ci atum 2024, bu 16h jotee nag dinañu amal ab conférence de presse. Thème ba nag mooy 100 fan yi nga xamante ne rek président Bassirou Diomaye Faye def na ko ci bopp nguur gi. Kii di Cheikh Bara Ndiaye nag dina jàkkaarloo ak presse bi fi nga xamante ne rek moom mooy ci restaurant bu côté CTS ca diwaan bu Fann, ca hôtel bu Relais. Ba tey ci wàllum xabaar nag, bu ñu jógee ko foofu dañuy àddu wax ci Abdoul Mbow ak ki nga xamante ne moom mooy Ayib Daffé ak Lamine Thiam nag daal dinañuy tasee nag ngir waxtaan, xool rek naka la ñuy def ba daal di rek defaraat nag li nga xamante ne rek moom mooy règlement intérieur bi. Bu ko defee kii di Ousmane Sonko mën a amal déclaration politique générale am. Ci mbir mu nu mel nag, ña ngay sàkku ci président assemblée nationale mu daal di convoqué ab réunion boo xamante ne rek dinañu ko mën a defaraat lii di règlement intérieur bu suñu réew mi. Ba tey rek ci wàllum xabaar, bu ñu jógee foofu dañuy àddu rek wax ci kat bi nga xamante ne rek ministre du tourisme daal dina koy yëkkati ginnaaw bu mu doon amal ab tukki pa nemmeeku nag ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy yëngatu ci wàllum artisan foofa ca Grand Yoff nag, ca wetu fi nga xamante ne moom mooy ci aéroport Léopold Sédar Senghor nag, daal dinañuy wax seen doléance, waaye jëwriñ bi lu mu leen daal di xamal rek moo di dina ci waxtaan ak kii di Ousmane Sonko, bu ko defee rek ñu jéem a xool naka la ñuy def ba saafara seeni jafe-jafe. Ba tey rek ci wàllum xabaar, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz MTV Sénégal, ki nga xamante ne rek moom mooy njabootu Didier Badji ak Fulbert Sambou nag dañoo daal di rek meex ba futtu nag, ne nañ jamono ji daal ña ngay sàkku rek ñu daal di auditionné kii di Ismaïla Madior Fall, waral rek ñu daal di teg ci table bi nag kii di Ismaïla Madior Fall. Laaj bi samp moo di ne nag ndax dañuy continuer rek di ko convoqué wala dañu koy bàyyi mu dem ak lépp lu mu ci mënti doon rek. Njabootu ki nga xamante ne rek moom mooy Fulbert Sambou ak Didier Badji, ñoom nag seen jàkkaarloo bi nga xamante ne rek doon nañ ko def ak presse, ñu ngay sàkku rek ñu daal di indi leeral ci nu mu gën a gaawee ci génnuk àddina seen doom bi di Fulbert Sambou ak kii di Didier Badji mi nga xamante ne rek yàggul dara bi kii di Fulbert Sambou ñàkkee bakkanam. Ne na nag nañu amal ab audition boo xamante ne rek dinañu ko jagleel ancien ministre de la justice di Ismaïla Madior Fall, ginnaaw déclaration bi nga xamante ne rek defoon na ko foofa ca 7TV. Ñu ngay daal di fàttali que ne émission bi nga xamante ne rek moom la Maïmouna Ndour Faye doon amata dalaloon ko ci nag, ci la daal di woon yëkkati yooyu le kàddu ne nag génn àddina ki di Didier Badji ak Fulbert Sambou nag dañ ko dugal ci loi amnistie bi, waaye nag dafa génnaa rek di rectifier boppam. Ne na nag yëf yi daal amul benn yoon ak rapport ak loi amnistie, ndax tontu bi nga xamante ne daal dina koy tontu, naam sax bu dee def na ci erreur, ma ngay jégalu nag téléspectateurs yi que ne nag kaddu yu nu mel ñu ci bëri rek am na ñu mu sokkee wala njaboot gi ci seen jëmi bopp rek daal di njort ne ki fi nekkoon ancien ministre de la justice di Ismaïla Madior Fall nag war na xam ci génn ko àdduna ki nga xamante ne moom mooy Fulbert Sambou ak Didier Badji. Ñu fàttali ñoom ñaari militaires yëpp dañoo daal di demoon ci dem boo xamante ne rek dem bu doy waar la. Kii di Fulbert Sambou nag gisoon nañu ab néewam ci wetu corniche est ba ci côté Cap Manuel, bu dee Didier Badji moom ba nëgë ni rek kenn gisul ab néewam. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.